Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmaalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp dinu bàyyi xel ci seen bi di Makka TV Asraaru Quraanu Karim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax baax, di leen jox seen wàccuwaay, bàyyi di kontaan baax ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme nuñ koy baaxoo rek, buñ ko jot gi maye, ñu ñëw di leen jox ay sirru, ay secret yu am solo yu bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Bu ko defee tey ñu fas yéene indil leen site secret bu am solo. Waaye laata loolu nag, ñu leeral tuuti rek ni seen bi ngeen di gis, yaakaar naa seen bu bees, ñaari vidéo rek moo ci nekkagun. Maanaam seen bi ñaari vidéo rek moo ci nekkagun. Li waral lool nag, seen bi ngeen lu baax a toppee muy Makka TV Asraarul Quran, moom la moo nekkaat ni seen boobu dañ ci amoon ay jafe-jafe, bon mujj ko jox ko kenn koo xam ne moom moo koy saytu. Waaye vidéo yi moom dootul dugg foofu. Léegi vidéo yi fii lay ñëw incha Allah. Kon ku abonné wul rek mën nga daal di abonné wu incha Allah, cay partage vidéo yi mbokk yi. Bu ko defee, képp koo xam ne danga am koo xam ne dafa ñemee def lu xaraam, moo xam day naan sàngara, moo xam day tox, moo xam day njaalo, moo xam daal day def lu xaraam, nga bëgg mu denc moom ba set wicc wicc wicc, nga bëgg mu bàyyi ko daal, ab sirru bu yéemee ngi ni ma fas yéene jox leen ko li wacc xilaa. Boo defee mbokk mi, dafa nekk nag sirru bu xam ne sirru bu wér la. Képp ko bëgg a dind lool ci moom daal, bisu alxames nga koy def. Ginnaaw bi nga jullee julli suba ba pare, nga wut kaasu ndox bu sell, nga jàng ci aaya bi. Boo koy jàng nga jublu xibla, nga jël sa ñaar baaraam loxo nijoor dugal ko ci biir ndox mi, kaas bi jege sa gémmiñ, nga daal di jàng aaya bi maanaam 21 yoon. Aaya 3 min suratil maida, aaya numéro 3 ci suratul maida. Aaya boobu moom ngay jàng 21 yoon. Dugal sa ñaari baaraam ci ndox mi, sa loxo nijoor, ndox mi nag jege sa gémmiñ, nga jàng ko boo pare nga teglu ko ci, jox ko jëmm jooju mu naan. Incha Allah ci kàttanu Yàlla dana bàyyi xeeti mbon googu mu doon def. Aay bi moo commencé ci bismillahi rahmaani rahim, xurimat alaykumul maytatu wa dammu wa laxmul xinsiri, ba ci fa inna Allaha xafur rahim, foofu nga yem. Bu ko defee nga daal di koy jàng 21 yoon, tefli ci ndox mi, daal di jox aj kooku nga xam ne mooy def lu xaram ci fànn yëpp. Bu ko defee ci kàttanu Yàlla moom loolu dana deñ ci moom. Mu nekk lu am solo, lu wér lool, ñu joxoon leen ko li ci la. Waaye di wax rek ngeen di wéy di abonné wu, di partage vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp mën di si jot ci jariñ incha Allah. Di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg ubbeeku. Téere it am na PDF, ko soxla boo woote ci numéro boobu kat danga ci daal di mën a am. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi, jërë ngeen jëf. Di wax rek ngeen di abonné wu, waaye di partage vidéo yi mbokk yi incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.